Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ci noonu nag ba nga xamante ni soxna si daldi nay ñëw wax ni Moodu moom la yaayu Ñoxor. Ci la ko Moodu daldi accueillir, daldi koy dalal, waxtaan ak moom. Ci noonu nag mère bi ne ko man de Ñoxor moo ma waxoon sa tur, te waxoon na ni saa yu ma ñëwee ci marché bi rekk bu ma la laajtee dinaa la gis. Ñoxor nag fii ak ay fan gisuma ko, lu mat 3 fan ba 4 a ngi nii tegante wuñ bët, te loolu mësu koo def ci àddinaam, mësul sax guddee àll, waxuma laak muy fanaan àll. Te nag looloo waral sama njaaxle gi ma jaaxle, moo waral ma ñëw fii. Bu fekkee ni daal gis nga ko wala nga xam ci moom dara, wala bu fekkee ni fan yi sax mu ngi ñëw ci marché bi, nga daal di ma koy wax. Ndax Ñoxor daf ma yàgg wax ci yow lu rafet, wax ni yow waayam nga lool, ndijaayam nga, moo tax ma ñëw di la ko laaj. Ci noonu nag Moodu ni ko ah, def nga lu baax nag, ndax sa doom boo ko gisulee rek war nga koo seet xam ci lu mu ne. Mu ne ko nag ci nii nag demoon naa bay jéem a def ay gëstu ci yow wala ma seet si la ba xam fi nga nekk, wax la li xew. Waaye nag Ñoxor moo ne ma yorul benn numéro boo xamante ni war na la cee mën a woo, ndax yoroo téléphone, te it pour mu tegtal ma fi ngeen dëkk dafa xaw a ruqe. Léegi ci la mère bi ne ko ah, loolu de moom dëgg la, waaye nag Ñoxor mbaa mu ci jàmm, ndax man lan moo ko téye laa xamul. Léegi nag Moodu ni ko Ñoxor de moom dafa defoon soog rek. Mère bi ni tekk. Mu ne ko ba mu defee soog nag xawoon naa sonn lool ba dafa demoon dans le coma, waaye nag fi mu ne nii mu ngi tane bu baax a baax a baax a baax. Fa laa jóge sax léegi nii, dama egsi rek ndogu nga daal di egsi. Ci noonu rek mère bi daal di tiit nag lool, ndax li mu dégg nii dafa nekkoon dans le coma, waaye nag xelam commencé naa ñaaw, ndax xamul ba xam dafa faatu wala déet, ndax xamul ba xam Moodu da koy defal rek wala. Ci noonu nag Moodu ni ko soxna si dalal, Ñoxor instant yi mu ngi ci jàmm bu baax a baax, fa laa jóge nii, boo dalee ba ndogu sax dinaa la fa yóbbu nga daal di mën a gisanteeg moom. Ci noonu nag soxna si ni ko man moom suur naa, mënuma sax ndogu, man daal Ñoxor naa ko gis rek, ndax looloo nekkoon sama yitte nii, ndax boobu ba léegi gisuma ko, segam daal xam naa ni mu ngi ci jàmm, kon nag nañaa fexe rek ba gis ko, donte ni ci tawat la ne. Ci noonu nag Moodu ni ko kon nañ jug dem, su ko defee ñu daal di koy xool yi. Ci lañu jóg daal di jubali yoonu hôpital pour dem xooli Ñoxor. Ci noonu nag ci lañ dem jubali hôpital dem xooli Ñoxor, waaye nag Ñoxor ba mu gisee way juram di ñëw rek da koo seen rek rangooñam yi commencé tuuru ndeysaan. Yaayam it egsi gis Ñoxor daal di jooy, mu doon mbir mu yéeme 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 ndeysaan. Ci noonu nag ci la yaay ji wax Moodu ni ko kii fan yim toog nii ñëwul rek ñu ngi dund lu méttee méttee métti, ndax sunu dund yëpp mën nañ ni mooy ki koy jagal ci nii mu toll nii, ndax moom mooy dem di yalwaan di ñëw, ñuy mën di ci suturlu, ndax wuy juróom ci tawat gi mu ne, te man mi mënuma def benn yëngu-yëngu ndax moom rek lay toppatoo. Ndeysaan Moodu ni ko wax na ma lépp, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla moom lépp lu mu def rek xam na lu tax. Ci noonu nag ci lañ toog waxtaan nag bu baax a baax, daal di xamante nag. Ci noonu nag Moodu médecin bi daal di ñëw waxanteeg ñoom ni leen Ñoxor mën naa génn tey ji, waaye nag nay ñëw di jël ci ay rendez-vous am. Ci noonu nag Moodu nag ferewaat fa xaalis fay ay dépense fam yëpp ndeysaan. Ci de bañ demee bay waaj a génn, mu daal di jënd benn téléphone simple.
Jox ko yaayu Ñoxor ni ko téyel téléphone bi en attendant pour ma mën di dégganteeg yow, di xam fu mu toll ci wàllu santé am. Ci noonu nag Ñoxor daal di ànd ak yaayam daal di jubali ci seen kër. Waaye nag li ci doy waar lool mooy dañoo egsi ci buntu kër gi rekk, dañoo egsi ci buntu kër gi rekk, fekk kër gi ni selaw, dara yënguwul, làmp sax tàkkul. Ci noonu nag meer bi dafa dugg si rekk, xool papa yi Ñoxor fi mu tëddoon, mu daldi tàlleeku ñareet. Mu yëngal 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 ba sonn, benn cër yëngatuwul, mu daldi sedd guy, ñàkk bakkanam. Bu ngeen bëggee xam nag nu Ñoxor mujjee ak wuy juróom boobu wàcc liggéey, topp leen épisode prochain incha allah.
Bul fàtte abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.